Liggéey, maanaam ci wàllu commerce mbaa ci wàllu liggéey gu mu mën a doon rek, yoo xam ne dogoon kon kër googee, kër yooyee duñ ko am. Ndax ci jamono yooyu xam nga ne Touba lu ci bare bare boo ma saa soxla.
Murid yi ngeen déglu man ndam bu leen goosul satub Xaadimal Mustafa xayri rasul lawul jalaalu wal jamaalu wal wusul.
Masuli say jaloore gaynde faat maana yàlla ak la man nga yee faat ma soo magee maa di sab géwél ma way la.
Jubluwaay bi nga xamante ni moom la sëriñ bi amoon ci yar njaboot gi, ginnaaw bu mu wootee wooteem bu rëy boobu nga xam ne daa wax ni sun boroom moo ko wax ni ko wooteel ci ni may wéeruwaay bi, may làqatukaay bi, ku bëgg a raw àdduna ak alaxira kaay wéeru ci man. Waxoon ni itam yéeneem mooy yeesalaat sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Looloo taxoon muy wax ni bil Mustafa li banal xuduusu madrasatan biha yasulul aza wal jahlu wal kabadu. Mu doon ñaan ci yonent bi école boo xamante ni ak réer ak coona dana ci daje, te loolu mooy nit ñi am xam-xam te nangu ko jëfe. Woote boobu yi da ko wutal barab muy capital mu tudd Touba. Mu wax itam ni sun boroom moo wommat sama nos andi ma ci suuf soo xamante ni nii sama yéene mooy jaamu Yàlla ci suuf si, ci imaan ak lislaam ak lihsaan. Ñaan boroomam itam ci njaboot goog yi mu fi indi, ñaanuk yonent Yàlla Ibrahima ga: rabbana inni askantu min zuriyati bi waadin xayri si zar'in inda baytikal muharram. Ñaan boroomam itam barab bi doon barab bu xam-xam, ndax moom jàng ak jàngale moo ko waroon te ci la newoon, ci la xiirtal ak njabootam. Mu ni wàccalu da ban maskana taallum. Maskana taallum mooy préscolaire, wa mawdi al fikrati wa tafahum. Loolu universitaires yi ñoo ko moom.
Dëggul Sëriñ Cheikh loolee fa mu ko tegoon.
Ndëggul Sëriñ Cheikh loolee fa mu ko tegoon.
Am naa yéene teg fa samay ndëgg.
Nee na am na yéene teg fa ay ndëggum.
Loolu moo tax.
Loolu moo tax.
Bi Yàlla dogalee lii.
Bi Yàlla dogalee lii.
Te xaw ma fu mu ma jóge.
Te xamul fu mu ko jógee.
Ndax musta toq ci sama xel.
Ndax mësta toq ci xelam.
Waaye nag liggéeyal Sëriñ Tuubaa.
Waaye liggéeyal Sëriñ Tuubaa.
Liggéeyal ko ci xam-xam.
Liggéeyal ko ci xam-xam.
Musta jóg ci sama xel.
Mësta jóg ci xelam.
Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma defoon ko xarañ, Yàlla mayoon ko gis-gis bu sori ba ñu doon wax ne dafa jiitu jamonoom, taxaw ci li nga xam ne moom la ñuy wax gouvernance locale. Ba 1941 diwaanul Muridina juddu, ba mu xag bi ci Muhibbin, ba dem tey ba ci la Fédération des groupements religieux et culturels des disciples de Cheikh Ahmadou Bamba.
Booloo àndandoo.
Booloo àndandoo.
Dëggu.
Dëggu.
Pëstéefu.
Pëstéefu.
Amuk dogu.
Amuk dogu.
Loolu rek lañ mën laa mas a xam ci yéen.
Nee na loolu rek la mas a xam ci yéen.
Yàgg naa koo xalaat ci yéen itam.
Te yàgg na koo xalaat ci yéen itam.
Naa ko xemmeem ci yoon bi yëpp.
Yàgg na koo xemmeem ci yoon wi yëpp.
Ginnaaw Sëriñ Cheikh ndigal li mu fi bàyyi.
Ginnaaw Sëriñ Cheikh ndigal li mu fi bàyyi.
Turu ndigal li rek.
Turu ndigal li rek.
Lépp a ngi ci biir.
Lépp a ngi ci biir. Ci Baawul Xadim.
Li taawun.
Li taawun.
Wa tamassuk.
Wa tamassuk.
Bi diinil xawim.
Bi diinil xawim.
Dara desu ci.
Nee loolu dara desu ci.
Ku tudd Serigne Cheikh, sa xel dem ci le pacte de Médine, le gouvernement de 1944, le comité du califat. Serigne Cheikh a inspiré son temps. Serigne Cheikh xam ne kuy tabax ab société faaw nga jàngal leen. Mu sukkandiku ci mbindum maamam ju baax ji Cheikh Ahmadou Bamba. Ma ne woon: inni ujahidu bil ulumi wa bi tuqa, je fais la guerre par la crainte révérentielle de Dieu et la recherche du savoir. Waxaat ne: yaa ayyuha sibyaanu laa tastaqilu anil huda wa bil ulum mustaqilu. Yéen ndaw ñi, bu leen dara ñor lu dul sàkku xam-xam ak tënku ci ak njub. Serigne Cheikh soobu ci xam-xam, tàmbale ko ci liggéeyub diine muy Alxuraanul Karim, taxawal ay daara wul mag ñu xeral ñu mën Alxuraan te nangu koo jàngale. Mu liggéey ci liggéey bu rëy, marale ko ak yarub diine muy tarbiyatu ruuxi, di daara tarbiya, defar nit, taqale ko ak jaamu Yàlla ak liggéey, waaye génn ci moom lépp luy bëgg àdduna ak lépp lu di ak rëy. Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma en 1956.
Serigne Cheikh bu gëm nit ñi xam nga xam ne ci la doon dox, ci la doon xëy, ci la doon gont. Ba ci 1956 mu def benn école arabe fii.
Ca Touba indi fa ay études, ay élèves yoo xamante ne dañ faa war a jàng. Man mii wax ak yéen, ci ñooña laa bokkoon, ak sëñ Moussa Dem bee ci Njaareem, ak ku ñuy wax Abdou Ndiaye Bambi Banji, moom it professeur la woon, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu bari lool. Bañ fa nekkee nag ba def fa lu xaw a matum at di jàng ci Alaaji Cheikh Sey ak ab ki ñuy wax Abdou Ndiaye, ñooñu doon jàngal ci kër yi noonu, maanaam li ñu tuddee majalis te lañ doon jàng, parce que école bi pareegul woon, waaye commencé woon nañu indi table banc yi.
Serigne Cheikh en 1958 ak franco-arabe.
Projet bii ma wax ni mooy projet Sëñ Cheikh, te mooy tabax ay nit yu mën a valable ci wàllu diine ak ci wàllu àdduna. Sëñ Cheikh xamoon na ni xam-xam dong mooy mën a may nit loolu. Ni mu jàppe woon aussi ni no foofu la nit ki mën a jaar ba àgg foofu, mooy njàng mu ñu teg ci ay règles ak ay yoon, di natt, di évaluer, te loolu mënul nekk lu dul njàng académique. Loolu moo tax mu sos école.
Cheikh Mbacké dafa mas a toppatoo, dafa mat a yittewoo, dafa yittewoo li ñuy wax un enseignement enraciné, maanaam njàng moo xam ne dafay respecté wala yi nga xam ne mooy wàllu local yi. Ndax gis nga fi mu toll nii, salafis yi ñu ngi leen di yàmbat, ñu bari ñu ngi naan salafis yi ñu ngi attaqué tarixa yi. Sëñ Cheikh nag xamoon na loolu, ndax bu dee ci baatin dong wala yi day juddi ko wut, ah bu dee ci saa itam identité culturelle dafa war a conforme, dégg nga am, aux valeurs endogènes. Identité culturelle dafa war a nekk une identité culturelle enracinée.
Ci xalaatu Serigne Cheikh di former ay nit ñu moderne, xam àddina, te nag seen diine dara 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 du ci jóge, liggéey pour société bi am harmonie, pour nitu daara ñu ban leen marginaliser, parce que ndax àddina bi day dem, sa ngànnaayu noonu da nga ko war a xam. Donc bokkoon na ci ay démarches am.
Serigne Cheikh nag, fonk gi mu fonk xam-xam dafa dellu rek ci Serigne Touba, léppam indi jikkoy Serigne Touba la ak eggale message Serigne Touba, di ñaanuk Serigne Touba gu nangu itam, ndax Serigne Touba mission moo doonoon yeesal diine ji. Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu al-gharra. Wax na ne li ko tax a dikk fii moom moo di yeesal sunna yonent bi ak diine yonent bi sala diine lislaam ji. Ñaan nag ñaanoon suñu borom ne ko: wahab lana duriyatan tudimu al amala saaliha yaa qadimu. Ñaan suñu borom ne ko: maa ngi lay ñaan nga may ma duriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu. Ñaan na suñu borom mu may ko ay sët yoo xam ne nii mission Serigne Touba boobee, mission bi andi woon Serigne Touba, ñoom danañ ko mottali, mooy yeesal diine ji. Serigne Cheikh nag, ku ne xam na ne lu rëy la ca loolee.
En 1961, Serigne Cheikh implante la première école française à Taïf, dëkk bi nga xam ne way juróom wu tedd wa Cheikh Modou Moustapha Al Karim moo ko sancoon en 1939. École boobu produire d'éminents intellectuels, ñu man ci lim njabootug boppam, Son Excellence Serigne Moustapha Mbacké Astou, ambassadeur de la République du Sénégal en Turquie. Man ci lim Son Excellence Cheikh Ahmadou Dieng, professeur de l'université, ancien ambassadeur du Sénégal au Royaume-Uni. Man ci lim le brillant avocat Cheikh Ahmadou Diop Kane et tant d'autres.
Tey jii école bi ay cadres génn nañ, ay hauts fonctionnaires génn nañ fi, ay professeurs université, ay cadres supérieurs yu nekk ci privé bi yëpp génn nañ ci. Ñu ngi liggéey, ñu ngi nekk ci réew mi, ñu ngi mel sax ñoo xam ne génn nañ réew mi, ñu ngi nekk feneen liggéey, waaye ñoo ñëpp ci kiiw sëñ Cheikh, initiative boobu la ñu jógee ba yegg foofu ñu yegg.
Man mii ma jàng ci ba agrégation, ba nekk ci doyen, nekk ci recteur. Kon nag man suma digganteeg njàng, suma digganteeg Sëñ Cheikh Mbacké lu sori la.
Am na benn xale bu tudd Mouhamad Thiam, moo topp ci ñun, moom itam Maroc la jànge ba am même bac bi ma am, même cursus, dem université Maroc jàng fa ba am maîtrise, dem Lyon jàng fa ba am doctorat ci chimie.
Mohamed Thiam ma ngi jàngale fac de science chimie, docteur la en chimie. Fi ma jaar la jaar, ci école Serigne Cheikh Mbacké bi la génne.
Lan moo nekkoon créneau? Serigne Cheikh nee na xam-xam xaw ma bokku ci. Addunay dox ba 1969, Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma taxawal ci Daaru Xuddoos ci biir Bayti la première école française de Touba, mi nga xam ne ren jii mooy fêter 50 ans d'existence.
École bi nga xam ne Serigne Cheikh Mbacké moo ko créé woon ci 1969. Loolu sax Yàlla dafa dogal am ci loo xam ne moom fekke naa ko, ndaxte ñi nga xam ne ñoo fi njëkk a jàngale, muy Badara Sarr ak Laasana Sarr, bis bi ñu ñëwee ñëw Touba gi ànd ak ku ñu wax monsieur Mbaye mu ënd leen keroog ci fii ci kër gi la ñu wàccoon. Sëñ Cheikh boole leen ak sama baay, ñu yor école bi, ñoom Badara di ko jàngale, tàmbalee fi ñoom ñaar la woon, ñu dem dem ba école bi yokku ba ñoom Moussa Senghor ak ñi ci yokk yëpp yokku ci ba tey ji.
Sëñ Cheikh la mu ko doon def lépp mel na ne effort yi boppam la boobu mooy tollagul nii, technologie bi àggagul woon fii, kenn xamagul woon lii. Léegi nag ginnaaw ñëpp jubbu, njàng mi leer na ci ñoom, ñëpp bëgg ko, ñëpp xam ne mënta ñàkk, nit ñi bëgg ko, amatul benn gàllankoor. Loolu yaakaar naa ne delloo ko njukkal yomb na, waaw, waaye lu war la itam.
Dama nekk éducation, daan naa gis ne école Touba yi, inspecteur départemental éducation dafa daan defal rapport ni ma école Touba yi ñoo raw ci examen yi ñu def yépp ci tund wi, ndax xale yi dañoo am xam-xam, dañoo yeewu, ndax am nañu capacité wu jàpp lu bare bari seen bopp, ndax alxuraan yi ñuy tàmbalee ba pare it ba ñuy dem dañoo am yar ci seen kër yi, dañu leen jaar fi ñu war a jaar. Moo tax te li ci yéeme mooy xale yu jigéen ñi fa jàng sax ñoo gën a xarañ xale yu góor yi, te xale yu jigéen ñi fa jàng ko ku ci nekk wattu nga alxuraan wala nga jàng nga bala ngaa ñëw, te loolu lu baax la.
Fii it muy dugal ci école bi, école française, après ak njabootam bu ñu jàngee alxuraan ba noppi. Njaboot gi nag moom moo yaatu na, mooy ñi mu jur ak ñi nga xam ne mooy doomi taalibe yi, ku mel ne nun ñi ñëpp. Ñu jàngee alxuraan ba noppi, dafa digal suñu waajur ñu yóbbu ñu dem jàngi français ci école bi. Loolu sax tax na ñu baree bari ci yoonu murit, gannaaw bi mu ko tàmbalee, exemple boobu la ñu xool ba dugal seenu doom ci école bi, ba mujj yaatoo yaatoo yaatu, ba ñu bari tey taalibe yu bari dem jàng français ba mujj yeggale di ci seenum njàng.
Yeesal diine ji nag, ku ko bëgg a def, faw nga libéré nit ñi. Libéré leen mooy fexe ba kenn du leen moom ku dul suñ borom, te kenn du leen moom ku dul suñ borom, bala ñu ko mën a am, kenn bañ leen a mënal, kenn bañ leen a sañal. Loolu nag ngir mu am, faw mu ubbi bunt yu baree baree bare. Bokk na ci bunti liggéey, ndax nit bu fekkente ne liggéeyut, mënaloo sa bopp, faw kala mën a daal lay sañal, te kon doo libre. Bokk na ci itam xam-xam nag la ci ëpp solo. Xam-xam boobee nag Serigne Cheikh xam na ko te dox na ci ay jéego yu rëy rëy rëy.
Yamul lewuloon rek ab doxam ci biir réew mi, waaye daf ko yaataloon ba bitim réew, taxaw ci lu rafet ci lu ñuy wax relation internationale. Ba boo demee ci téere bu am solo boo xam ne benn bindikat bu ñuy wax Christian Kuno moo ko bind, muy série Afrique Noire tome 11, da nga ci fekk taxawaay bi Serigne Cheikh taxawoon en 1947, dox ci mboolem les pays maghrébiens. Il a visité l'Arabie, le Proche, l'Extrême et le Moyen-Orient, Jérusalem, le Pakistan, la Mésopotamie, l'Iran et l'Irak. En 1949 muy dem aj néegub Yàlla ba ca Makkatal Mukarram ak Madinatul Munawwara. En 1951 ci la découvrir les États-Unis d'Amérique ak une grande partie de l'Europe. Fu mu dem ci àdduna, ñu naaw ko ci xam-xamam, mu doon un patriote modèle, un citoyen du monde.
Ci biir mission boobu ma doon wax it, sëñ Cheikh këram yi mu doon ubbi, mën naa ne bari na am ñu yor ay diplôme tey ci Sénégal ñoo xam ne dogal kon kër yooyu duñ ko am. Bari na ñu am ay kilifa ci wàllu liggéey, maanaam ci wàllu commerce mbaa ci wàllu liggéey gu mu mën a doon rek, yoo xam ne dogal kon kër googee, kër yooyee duñ ko am. Ndax ci jamono yooyu xam nga ne Touba lu ci bare bare boo ma saa soxla liggéey wala nga soxla jàng, faw nga génn. Ko defee dem Njaareem, bu dee Njaareem Dakar, Saint-Louis, Kaolack, fenn fu mu ci mën a doon, bari na borom yi diplôme yoo xam ne nii ci kër yooyu yee laa ne dogoon ko ne kër yooyu duñ am diplôme yi ñu am tey. Noonu la ko toppee ba ca Maroc. Maanaam Maroc ubbi woon amoon na fa kër boo xam ne étudiants yi nga xam ne ñoo génne woon ci école am bii da doon ay arabisants, boo mu daal leen wutal ay bourse. Mën naa ne ci këram googee la ñuy dal, fa la ñuy nekk. Ba mën naa ne rek ci tënk rek, lépp loo xam ne am nañ ko grâce à Serigne Cheikh ci kaw këram yooyu ak xalaatam yooyu.
Serigne Cheikh sugu ci développement économique. Ci loolu ñu mën ci référé wu ci boroom xam-xam bu ñuy wax Samir Amin, ci téere bu mu bind muy Le monde des affaires sénégalais. Ñu gis taxawaayu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma dans le secteur économique. Mu bokk ci njëkk a investir dans l'immobilier, dans l'agriculture, dans le maraîchage. Xamal ne aw askan li ñuy dundee dañ ko war bayal seen bopp, waaye waruñu ko jéggaani fenn. Jàngal nit ñi mbayum noor, xool naka la ñuy bay li nga xam ne boo ko bayee da nga ci mën a dund, mu mën a fajal say soxla. Muy lan? La valorisation de la production, la maîtrise des circuits de distribution. Serigne Cheikh yamul lool ci wàllu économie, moo indi capitalisation, jël alal ju bari dimbale ko ay góor Yàlla ba ñu mën a liggéey, sàmm seen ngor, sàmm seen diine.
Li ma jëkk a seetlu ci Serigne Cheikh moo di xam naa ne li mu yéene boppam rek la yéene ñëpp. Nun ñi nekkoon ci ay këram, nekk fa ak i doomam, ku mel ne sëñ Abdourahmane Mbacke, ku mel ne sëñ Ndiagne Astou ambassadeur tey jii, nu nekk fa ca Diourbel, yëg nañ nun ak sëñ Moustapha Dieng mi ngeen jógee ci moom léegi, mën na noo seere ne Serigne Cheikh condition yëpp tegoon ay doomi boppam rek la nu tegoon, amul benn différence. Bu dikkee ci kër gi moom, ñun ñëpp dana yëg ne ñëw na ci kër gi, waaye bu génnee ñun ñëpp dana yëg ne waaw, amul yenn condition daal yoo xam ne da koy beral ay doomam, di fa beral taalibe ay kii.
Sëñ Cheikh dafa nekkoon modèle ci ay nattangoom, ay nawleem, ndax dafa jéemoon a dafa jëkk jëkk wuti autonomie sociale, maanaam am daan sa doole ba mën a yor sa bopp, ba kenn du la mën a ger. Sëñ Cheikh daawul courtiser kenn, amul benn politique bu muy dem ci yow da wax neex ngeen nga jox ko xaalis. Loolu nag sëñ Cheikh da ci ab jàngale woon ci moom, dafa bëgg ñu roy ko ci moom. Sëñ bu nekk jéem a liggéey, nga xam ne doo mën a jaay sa ngor.
Un patriote averti et engagé avait enclenché une lutte politique, sàmm seen àq ak yelleef, ànd ak ay bokkam taxawal le Conseil supérieur des chefs religieux en 1958. Àddunay dox ba 1959, mu ànd ak bokkam yu baax, Cheikh Ahmed Tijani Al Maktoum ci Tiwaawan, Alhaji Ibrahima Niass ci Kaolack, ngir taxawal le Parti de la solidarité sénégalaise, ngir sàmm réew mi ak àq réew mi.
Say li nga def ci réew mi yaa yor Sénégal, ku bañ Sëriñ Seex Mbàkke Yàlla du la baal. Ku ragg kay mu faj la mooy tabiibu, loo ko tawat mu faj ko mooy abiibu, mooy rahmatan lil aalamiina turra.
Kon ñii Serigne Cheikh defar, ñii Serigne Cheikh jàngal, ñii Serigne Cheikh dimbali, lan lañu andil seenu askan? Bu jamono jaaxlee day laaj boroom xam-xam, lan la xam-xam andi tey? Quel type de Sénégalais Serigne Cheikh a-t-il façonné? Ñi Serigne Cheikh defar, waaye ñi nga xam ne Serigne Cheikh moo defar ñi leen defar, lu ñu jëriñ tey seenu askan, naka ñu leen taxawoo? C'est la grande question. Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma.
Vision boobu, su fekkente ni woon ñi yor réew mi ca jamono jooja comprendre nañ Sëñ Cheikh, ñu cadré enseignement bi moom fi mu ko cadré, kon nëga ñi ci Sénégal waxatuñ ko, parce que dara gënul am koo xamante ni bii Yàlla may na ko xam-xam ci wàllu àdduna ba pare, même xam-xam bi mu may ko ko ci wàllu diine. Waaw, loolu ñun ñëpp xam na ni dara gënu ko. Waaw, te ñu mel noonu la Sëñ Cheikh formé.
Ñu mel ni il faut ñu xamale leen Sénégal, xam leen. Du càgganu seen jëm, seen jëm moo dañ ko xam, mais seen xalaat, parce que xalaat bi du fi jóge, te xalaat bi ñu ko toppee tamit dina jariñ dëkk bi nag, dana jariñ dëkk bu baax a baax.
Ñu aju ci moom ñëpp, taalibe yeeg ñëpp, li ñuy war a jële ci lu mel nii nag, ñu continuer loolee nam doon gisee, nam doon kiyee nag, ñu fexe bañ koy di ko wax rek, waaye ñu ci ji kenn koy ci fa nga toll nga jéem koy jëfe.
Ko jéem loolu moom tàmbalee ci ñëpp rek, njabootam ak ñun ñëpp ay njabootam lan, waaye nu jéem koy jëfe, di jéem a fonk xam-xam, di jéem a sonn ci xam-xam, di ci jéem a def lu ne di ko ci taj pour am xam-xam, ndax xam-xam it moo yor àdduna si.
Ñu xam rek ne mënuñoo jox Serigne Cheikh njukkal ba jox ko ak dëgg-dëgg njukkeelam, waaye nag ginnaaw mënuñu lépp itam, lañ mën lépp nañ ko ca def. Jaaru na daal bu ginnaaw école bi fépp foo xam ne àgg nañ fa ñoom, ginnaaw 50 ans yoo xam ne sëñ Cheikh taxawu na leen, war nañoo am ñoom doon jéem a doon sëñ Cheikh. Waaw, ndax bu ñu àndee ñoom ñëpp, xëy na kenn ci ñoom ku beru doo mën a doonum sëñ Cheikh, waaye bu ñu àndee ñoom ñëpp, ànd ak njabootu sëñ Cheikh, ànd ak taalibe sëñ Cheikh yëpp, boole seeni xol ni sëñ Cheikh bëggee woon boole mbooloo mépp, buñ àndee noonu ñëpp, xëy na dana mën a taxaw taxawaayu sëriñ Cheikh, eggaleel ko mission boobee.
Mérité na lu ëpp loolu, sëñ Cheikh Mbacké mérité na loolu, ndax def na ci lu ne ci àddina, xam-xam bi fonkoon na ko, tamit def na ci alalam, jàppale na ay doomu aadama yoo xam ne ñi sax duñu ay mbokkam, duñu dara, daf leen a jàppale ngir Yàlla ba ñoo ngi léegi. Man am na ki ñu moo xam ne xam naa leen ne ay kilifa lañu ba ak ñu àgg fa sori, te lii rek la woon.
Ku ko bëgg a njukkal daal, na nga ko njukkal wax dëgg Yàlla ci école yi. Waaw, ñun sosoon nañ benn association, xaw na yàgg tuuti, ñun ñu génne ci école bi ci njiital Moustapha Lo. Waaw, nee nañ ma association bi ma ngi dox ba léegi, mais man de maa ngi lancé un appel ci képp koo xamante ni bii bokkoon nga ci association bi wala génne nga ci école bi, ñu fexe ba dundalaat ko pour gën a jàppale école yi, pour école yi dëgër, parce que kenn ku ci nekk fa nga nekk, ah, war ngaa ñaanal seen Cheikh bu baax a baax, parce que Yàlla jaarale na ci moom sa teraanga boobu nga am.
Ku koy rendre hommage, maanaam delloo ko njukkal ci li mu def ci affaire njàngale. Man de xam naa li ma defal man, ndax gannaaw Yàlla xam naa jàng naa tuuti, te itam yoroon naa ministre éducation ma 8 at, te gannaaw Yàlla ay jaar-jaaram rek laa doon topp ci xam-xam, fonk loolu. Ba bi may yóbbu jàngalekat université yi ci sëñ Saaliwu, dama ko ni sëñ Tuubaa dafa wax ni dinaa dëkkandoo ak xam-xam, li mu wax ci Matlabul Fawzayni, dinaa dëkkandoo ak xam-xam. Moo tax ma dagale ay jàngalekat université yoo xam dañuy ñëw, dañoo bëgg am ay kër Tuubaa dëkk ak yow. Mu yëkkati 60 parcelle jox ma, ni ma jàng xam-xam dafa baax, te du xam-xam yi bokk ci kër gi. Ba léegi ñooñu tabax nañ seen kër ba ña nga fay ni ma ko dëkk, te loolu lépp gis-gis sëñ Cheikh Mbacké rek moo ko indi, ndax ñun ñi buñ jàngul loolu du ñu xam loolu.
Waxoon itam ni xam-xam buy yóbbu nit sawara xaw ma ko, jëf juy yóbbu nit sawara laa xam. Waxoon itam ni bu fekkee dañoo bëgg a yor réew mi, faaw nu jàng, te xam-xamu saayir mooy yor réew, waaye baatin yoru ndum réew. Loolu moo doon dëggal rek ni sëriñ bi defar nit rek moo ko ñoroon, te génne na ay exemple yu bare bari yu wane ni li fi nekk war nañ koo fonk te yaatal ko ngir mën a taxaw sunu njaboot ngir seen avenir.
حق البكاء على سادات أموات، تبكي الأراضي عليهم كالزماوات. حق البكاء على سادات أموات، تبكي الأراضي عليهم كالزماوات. أبكي عليهم وأرجو في البكاء غدا رضوان من في غابوا بالحلاوات.